Baax. Madame la ministre, maa ngi lay nuyu, di nuyu ministre du Travail, di nuyu directeur du budget, di nuyu seen collaborateurs yi ngeen àndal. Ci ñooñu ma ci ràññee tonton Djibi Ndiaye, DG de l'ANER, muy nit ku baax, nit ku social, nit ku jàppale département de Linguère. Madame la ministre, ñi ngi féliciter le président de la République ci li nga xam ne moom la réussir ci énergie. Sénégal tolloon na foo xam ne wax dëgg Yàlla am fi mu egg si tey, mënuñu lu dul saluer ko, jaajëfal ko, te tamit di continuer di wax ne ñu ngi ci ginnaawam en tant que jeune ci exploit yi nga xam ne yëpp andi na ko ci réew mi. Madame la ministre, dans le département de Linguère, xéewal yi nga xam ne président def na ko ci réew mi, mënuñu lu dul saluer ko. Mais dafa am dëkk yoo xam ne, madame la ministre, dañu dem ba egg foo xam ne dañu peuplé, te dëkk yooyu yaakaar naa ne war nañu mën a am courant. Waxoon naa ko fi keroog, nee naa lu mel ni Mbay Awa, ni mu reculer ak ni mu soree commune yi mag yi nga xam ne ñoo nekk ci département de Linguère, Koyli Alpha, Gouloum, Mbayang Thiasde, dëkk yooyu dañoo war a am courant, madame la ministre. Kon ñuy profité di wax le directeur de l'ASER mu sóoraale ko ci programme am. Njaarno, Ngolo nekk na ay dëkk yoo xam ne nit ñi léegi, surtout jigéen ñi fa nekk ak case de santé yi fa am, madame la ministre, dañu war a am courant, dañ leen war a électrifier. Ci loolu may laaj ba xam mini centrale yi nga xam ne moo nekk Camara ak Nege, lu tax taaluñu ko ba léegi biñ ko installé? Te loolu war nañ ko mën nañ ci war a profité pour mën a électrifier yenn village yi nga xam ne moo fa nekk. Fu mel ni Afé Jolof, courant bi ñëw na fa, mais eggul ci quartier yi. Dama ragal ne su ñu defee courant ci benn commune, war na mën a egg ci quartier yi, parce que Afé am na sept quartiers yoo xam ne courant bi eggu fa. Ci loolu tamit may wax ne keroog waxoon naa la ko en commission technique, madame la ministre, président dama jàpp ne bu jëlee sañ-sañu wala bëgg-bëggu réorganiser waat Petrosen, def ko ñaari Petrosen, dafa war a mën a xool tamit loo xam ne ëllëg pétrole bi bu ñëwee, ñun Sénégalais yi dañ ciy profité. Mooy wax may wax toujours ne Petrosen aval, damay profité di waxaale sama collègue député yi nga xam ne ay maire lañ, di féliciter ñi nga xam ne tamit jot nañoo jox foncier Petrosen aval pour ñu mën a def ñu communaliser ko, commune yépp mën a am station. Ndax dama jàpp ne ñi nga xam ne ñoo fi nekk, jàpp naa ne seen bopp lañ fi nekkal. Sénégal bu demee ba am pétrole, yenn ñu mel ni yeneen structure station yi fi nekk, li ñu am ci part de marché, man dama jàpp na bari na. Kon war nañu mën a profité dès à présent Petrosen aval ñu jàppale ko ba mu am ay station ci commune yëpp, nga xam ne ëllëg réew mi dina gën a mën a bénéficier wu ci pétrole bi nga xam ne moom la Sénégal am. Ñu profité dès à présent, madame la ministre, loolu bëgg naa nga xalaat ci bu baax, yow ak ñi nga bokk ak liggéey bi, parce que réseau boobu bu ñu ko defee dina permettre Sénégal, comme ni ma koy waxee, mu am ci ay bénéfice. Tamit, madame la ministre, dama jàpp ne bu ñu branché benn dëkk, toog pendant des années doog di wàcce courant bi, mais nañu xaar ba war a wàcce courant bi ñu ñëw branché ko. Mais da ngay branché ay nit ñu am espoir bu rëy di xaar. Loolu tamit, madame la ministre, ñu war a gaawal liggéey yi tamit ci côté boobu. Waxoon naa commune Mbayang Thiasde, mais tamit dans la commune de Daara, dëkk bi tamit dañu war a extension bi dañ ko war a gën a yaatal. En tout cas am nañ mbégte lool ci ministère bi nga jiite, parce que instant bi ñun jigéen ñi ñoo yor njariñu Sénégal, parce que ministère bi nga jiite moo yor ëllëgu Sénégal. Kon mënuñu lu dul kontaan ci gërëm la ci taxawaay bi nga am ci ministère bi nga nekk. Bu ñu fàtte tamit Daaru Salaam Ñantànk, ñooñu surtout dañoo insister woo ma, madame la ministre, pour ñu boole leen ci programme électrification bi ak Gatti Afé bu Jolof. En tout cas président de la République xam na solo si nga xam ne moom la électricité am, ba mu tax may féliciter tamit le DG de la Sénélec ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy def, parce que boo xoolee climat bi de paix bi nga xam ne moom la direction bi mu yor am, nga xam ne liggéey bi rafet na. Madame la présidente, je vous rends la parole.